Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Fall Fall bi leen fekk ca stade bi foofu ñu doon liggéey ko Sëñ Tuubaa complexe mu ñaanal Ousmane jamono yooyu boobu président Bassirou bi ma woon ci jotaay ndax keroog moom Tuubaa la yendoo ànd lépp liggéey boobu ba léegi kër gi suñu diggante rafet lool. Moo tax lu mel ni bu dalee suñu kaw la dal. Suñu nag Yàlla jël ko ñu di la ñaanal nga yàgg fi loolu tamit da nga ñaanal tamit yenn bu Sénégal yi yéen suñu borom woyofal bu baax di la ñaanal Mbàkke Fall Yàlla nga yàgg fi loolu tamit di sant bu baax ndax Cheikh Mouhamadou Bassirou ndax sëñ bi moo ko dégg ñu ñaanal président ànd ak moom suñu war a jaar yëpp. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant baax.
Ñaan boobu saa su ne mi ngi ci moom day dara moom mi ngi déglu rajo di xam fi réew mi toll, waaye saa su ne daa mel ni moom mi ngi leen di jàppale ci réew mi. Toujours rek mi ngi ñaan moom loolu lay wax, day ñaan ñaan jàmm pour lu xew daa mel ni moom la moo yore réew mi. Waaw, saa su ne mi ngi yëkkati kàddu.
Loolu lay wax, da lay wax ñaanal leen, ñaanal réew mi.
Ñaanal réew mi, ñaanal
Ndax ñoo njabootu réew mi yëpp. Kon seen jàmm mooy jàmm réew mi yëpp. Mu ne moom loolu mu ngi ci bu baax a baax ñaan.
Moom lay sant njaboot bi tamit. Njaboot bi moom nekk benn.
Ak njabootam Ñaanal ko.
Loolu moo waral bi bu génnee rek.
jàmm njaboot
Ñu faral daa dugg sax njaboot gi ngi ci saal bi di ko xaar ci bitti. Waaw. Waaw, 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 waaw.
Si waaw, kon def nañ.
Waaw.
La ilaha illallah. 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 La
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.